Mbokki lamb.
Ngeen jëf mbokki internet bu Fekke TV, mbokki lamb.
Wuri wa dem na ke war ma dem ngeen tànn bàkk war mbaam.
Lu waay doon jaay tey Abou Sefa dina lamb.
Werante ku bari gi ci garam place yi.
Ndeysaan.
Wax yi bari yi.
Ci marché yi.
Sama mbërëm mën, sama mbërëm mën.
Léegi mu leer tey.
Ana naar yi?
Léegi mu leer.
Ma naar yaa ngi nii.
Naar yaa ngi nii.
Léegi arbitre sifflé. Coolu ci ëttub teen bi gaa ñu amul baag la.
Nee nañu wallub teen la, ku ñëw ca pind ba ngay yem.
Barki Serigne Touba. Te di màggal maam Thierno Birahim.
Di ndambal daaru.
Moom la sëñ Bamba yónnoon ca Ndar.
Kooku bi Cerno bi Bamba di dem Cerno la dénkoon gaañ te bi mu ñibbisee.
Lépp mot. Dara manqué wut. Kenn feebar, kenn deewut.
Kenn deewut.
Cin foqut, bënnut, damut. Di nuyu Papa Samb borom caare Aziz, sama xarit la.
Ndeysaan Papa Samba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sama waay la. Arbitre sifflé na ndeysaan, makan ñu doxal.
Bi suuflee na Abou Sefa.
Rëm doxee na côté gauche.
Ñaa bu Ndaw direeku na daal di riigu.
Ñaa Doo may riigu riigu.
riigu. Ñaa riigu na.
Ñaa ñu woon ginnaaw. Rëm ñu woon kanam ndeysaan.
Rëm day ñëw du xaar.
Buñ dajee mu neex.
Rëm day ñëw du xaar.
Xabda salaam baa ngoog.
Arbitre bi soufflé na.
Arbitre sifflé na ñoom ñaar.
Combat esplanade.
Combat esplanade ñoom ñaar.
Combat des jeunesses.
Combat les jeunesses.
Combat ay xale.
Ñaa bu Ndaw.
Ak Rëm.
Ak Rëm.
Ndeysaan Ñaa bu Ndaw ak Rëm.
Bëre si leen.
Ñaa bu Ndaw ak Rëm.
Rëm ak Ñaa bu Ndaw.
Ay na maninam.
Waaw. Bu ñu bëree conseil combat bi soof.
Ñaa bu Ndaw ak Rëm.
Fausse garde ak garde normal.
Ndeysaan kan moo ëpp avantage?
Garde normal bi ëpp avantage que fausse garde bi.
Rëm ak Ñaa bu Ndaw.
Rëm ak Ñaa bu Ndaw ñoom ñaar, Babacar.
Ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi leewantoo.
Di nuyu sama papa ndeysaan ak sama yaay.
Maa ngi nuyu Serigne Samba Ndour ca Touba.
Ay waay, di nuyu sama papa gi ngeen ko xam si papa. Sama papa nit ku baax la, di ko ñaan Yàlla guddal fanam. Di nuyu Elmo. Rëm Ñaa bu Ndaw. Rëm lu muy def noonu? Rëm ak Ñaa bu Ndaw bal na ko. Rëm bal na Ñaa bu Ndaw. Arbitre toogal ndeysaan. Ñaa bu Ndaw Rëm. Ay waay jëlee. Ñaa bu Ndaw bëre la ak Rëm. Ñaa bu Ndaw ak Rëm ñoom ñaar.
Ñaa bu Ndaw ak Rëm.
Combat maa du jeexee foofu.
Maa du jeexee foofu Ñaa bu Ndaw ak Rëm. Tànte na benn action boo xam ne.
Jël na la, jël na la. Daan na la, waaw waaw. Xale doole. Doole doxul jàmm.
Ndaanaan nga yow.
Kii mbër la.
Dëgg la.
Kii daa kattan.
Dëgg la.
Yow ndaanaan nga, ndaanaan nga yow, ndaanaan nga.
Foo jëm, foo jëm?
Yow ndaanaan nga.
Waaw, maa ngi topp.
Foo jëm Ñaa bu Ndaw?
Maa ngi topp gars yi rek.
Tey bett nga ñu bari.
Maa ngi topp gars yi.
Bëre nga bëre bu rëy daan jël bu rëy.
Tey bett nga ñu bari.
Lan moo tax booy bëre ak sa adversaire mel ni ku bëggul dara ci combat bi?
Waaw, Yàlla baax na, ñu rek du man. Kii la sama papa roon. Lépp moom la billaay.
Jëm.
Waaw, maa ngi liggéey. Xam nga ñu may bëreel yéen.
Mais ñaa da ngay wax si combat bi.
Waaw.
Combat bi ñu bari dañ ko joxoon favori moom Rëm.
Waaw.
Moo la jiitu ci làmb.
Waaw.
Ko jëlee ñëpp daan da ngay xaru.
Dëgg la.
Lan moo tax nga jël combat bi?
Waaw, après Abdoulaye Ndiaye. Sa papa Abdoulaye Ndiaye ah. Waaw, moo waxoon du sama seeg. Waaw, mais Rëm daa naan la. Kii mbër la.
Mais tax nga jël ko mel ni bëggoo combat bi dara nga bàyyi ko lépp.
Waaw, sama kës ma digal loolu.
Ndeysaan.
Maa ñëwoon pour xeex, ñu ma bul xeex. Xoolal mbooloo bi. Maa jënd 4 blocs bi de 200 000.
Si combat bi, ñëw si combat bi.
Waaw, dañoo bëre xeex. Doorante. Xam nga doorante. Moom dóor may ku gisoo.
Kon ñam
Xaw na maa rey. Waaw.
Parce que combat bi dañu gis ni état bu wóor nga ci indi.
Ah, Lac de Guiers 2 la. Lac de Guiers 2 sama mag.
Coach boy yi mooy coach boy yi.
Moom entraîné si géej gi li lépp.
État bi ci bëri bi yëpp dañu gis ni Ñaa bu Ndaw dafa évoluer ci combat
Lac de Guiers, Balla Gaye 2, Alioune Seye 2. Xam nga nuyu sama tooma woo na ma sans conseil ma. Waaw, rafet na trop, kontaan naa daal.
Fan nga jëm?
Maa sama yoon.
Fan.